Am fi. Waaw.
Souleymane. Mais ci la nekk yow.
Waay, maa ngi nii rek. Maa ngi jàmm. Ay soog a yegg si de, sànq maa lay dégg.
Ah, maa ngi yeew ko sama suba ba pare. Yow si ko rek.
Tàng na nag. Sama téléphone bi day saa ñu mu tàngoor moo tax. Li ma def yëpp dama kaa mujj arrêté tàng téléphone bi, waaw.
Moo tax ñu ma
Boo taal am problème, boo liggéey normal. Waaw. Fi boobu la nee xool. Ñu ma la de, lépp jàmm.
Yaa ngi ñëw.
Taxaw ci ak bagage yi. Waaye mu ngi yor benn leget, ndeysaan, leget ay
Guro moo ci nekk. Yaa ngi noonu di génne sarax yi. Yàqalu ma. Yaa ngi noonu di aj sarax yi ndeysaan. Oto baa ngi noonu. Ndeysaan. Laurent ngi noonu ngay seen. Borom la 6 diggante ak moom Seck Ndanane. Kooku ku nekk Oulaye Production la. 6 juillet. 6 juillet. Waaw, le 6 juillet, samedi bii di ñëw la. Diggante ak moom Seck Ndanane la. Moom Laurent. Waaye magam tey jii lay bëre. Diggante ak moom Zoss. Laurent ngi noonu, yaa ngi noonu ak bagage yi. Waaw, seen sarax yaa ngi noonu, mbiskit yeeg, fruits yeeg, mburu yeeg. Yëpp a ngi noonu gars yi di aj. Mbër léegi mu génn. Njaago ngi noonu, Laurent. Njaago ngi noonu, benn nday def ay mbiskit di ko saraxe. Laurent ngi noonu, léegi mu génn. Laurent ngi noonu ngay seen. Nee naa leen lépp jàmm gën la c'est Njaago. Bon, 2 heures 15 minutes moom génnagul ba léegi. Waaye côté bii la sarax yi nekk.
Est-ce que loolu du risque jël Zoss comme mbër? Est-ce que loolu du risque? Boo gisee loolu, Zoss dafa def parcours bu am solo ci làmb. Tey jii nii kenn du ko présenté. Est-ce